نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internautes sans limite, ravi de vous retrouver. Dal leen ak jàmm ci seen site préféré. Tey nag ñu am mbégte ak contentement dalal koo xam ne kenn du ko présenté à la communauté mouride, particulièrement les Baye Fall. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu présenté wu ak suñu waa Internet sans limite. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Mamour.
Tubarkalla, jërëjëf, di la ziyaare war bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax nag ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ma ko ci tey jii ci jotaay bi nga xam ne da ngeen a fas yéene nu waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey sant bu baax ci yitte ji nga xam ne def nga ko ci jotaay bi, di wax ne rek xam naa nag gannaaw buñ santee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biiram ak ci bitim réew, di sant sunu kilifa yi nga xam ne itam ci ñoom lañ bàyyi ko, nga xamante ni mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, te kay ci jiitu Sëñ Amdi Fall mi fi Cheikh Ibrahima Fall tey di doom Sëñ Mour Fall Mbenda. Waaye ñaan Yàlla dolli ngërëmi Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi toogoon jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Gannaaw buñ ziyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Soxna Jànk, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax sunu xol sedd na, sunu xel dal na itam ci yitte ji nga xam ne jox nga ko Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Xam nga ñu ne ci weeru safar di waajal bis bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo nu waxoon ni bu dikkee nañ ko ci santale boromam, te maam Cheikh Ibrahima Fall di ko waajal ko njabootam. Nga am yéene ak pas-pas ñu waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Ñu tënkee ko rek actualité, ndaxte gis nañ ne président Macky Sall mu ngi waajal dem Touba, inauguré hôpital bi. Mais it inauguration bi ànd na ab coow, parce que ñenn ñi ñu ngi yëkkati kàddu pour sëñ président bu mu ñëwee bu ñu ko yuuxoo. Ñeneen ñi aussi ñu ngi pare pour vengeance, parce que dañu naan ne président deful loo xam ne Touba liñ koy xaaree ak lam fa def daal des na lu bëree bëree bëri. Tey xalif bi yëkkati kàddoom, tey murit yi lan lañ war a wax, lan lañ war a tënku ci li nga xam ne xalif bi wax na ko ba coow bu mu am, d'autant plus que nag moom moo nekk xalif général des mourides?
Xam nga nag loolu man sax xam naa ne sama xam-xam bariwu ci, ndax man politique xaw ma ko, musuma koo def itam. Politiciens yi xaw ma leen, man Cheikh Ibra rek laa xam. Waaye nag li tax ma ci jëkkati sama kàddu mooy li nga wax ne nan la ñuy mën a def ca Touba ba coow du am, wala nga wax du loolu koy yomb na def ni Cheikh Ibra Fall moom mi nga xam ne dafa waxoon ni ab néew, ab taalibe day mel ne am néew ci kanami ko koy sang. Waaw, mas ngaa gis néew bu ñuy sang mu ne nañ ma ndejoor wala càmmoñ? Mas nga ko dégg? Mas nga ko dégg? Kon nag buñ defee ni ab néew te Cheikh Ibra jàngalul nu ko, coow du jib. Ndax it nag lu mën a xew, xaw ma gan gu mën a doon nag laa la wax, moo xam muy njiitum réew mi, moo xam muy keneen ku mën a doon, bu dee ganuk sëñ Touba la, sëñ Muntaxa yoru yoonu, moo yor kaddu sëñ Touba, maanaam moo fi sëriñ Touba, te gan gu mën a doon guy ñëw ci moom, moom dana yëkkati kàddoom santaane lañu war a jëflantee gan googu. Waaye nañ topp ca loola te di ko déglu. Loolu laa jàpp ne xanaa mooy tontu bi gën a gaaw, ndax xam naa ne moom lu mën a xew mooy comme ganu sëñ bi la, sëñ bi moom dana santaane niñ ko war a gàttandoo, niñ ko war a dalalee. Waaye léegi li sëñ bi santaane, ndax dañ ko fiy bàyyi dem di def leneen? Ah, loolu de moom wax dëgg loolu moom njortuma ko nag de, ak ni ma xamee murit yi ak niñ bëggee sëñ Tuubaa ak sago ak niñ am amuñu sago ci sëñ Muntaxa ak niñ koy dégloo ci yoon wi, lu leen Seex Muhammadu Muntaxa sant nañ ko def. Léegi nag bu fekkente ni bii nag mooy li ma la wax, fi jamono toll nga xam bu mbir di waaj a xew, ñun ñëpp ci média yi ñuy liggéey xam nañ li xew. Sun mbokk yi nga xam ne dañoo bokkandoo ak ñoom média, ñi nga xamante ne bii xëy na du téyuñu ci li ñuy def, Commencé ubbi seenu làmmiñ di wax, ku ne naan coow dana am ak ma ngay tàkk ak ma ngay def nangam, ma ngay def nangam. Comme ni ngay gis titrage, yenn titre yi ñuy def ci kii rek, jël ay rongañ def fee, jël ay jooy nangam. Yenn saa yi nga gis koo xam ne daa xàcc loxo ñu capturé ko di ñàngal yooyu. Xam nga yooyu xew, xam nga ñun ñëpp ci liggéey bi lañ bañ bokk. Yooyu ngay jàpp ne mooy yi xew nii rek fi ne riir mu bari mii rek. Waaye nag dana la wax leen de, Touba ndigal la ñuy déglu, te déglu ñu ndigalal kenn lu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaw, daan la xamal leen de, dama lay jox benn misaal ci nitu àddina ak ki fi nekkal Serigne Touba. Tubaab yi ñoo bind wax ci Cheikh Ibra Fall ne daf ñoo respecté, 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 fonk nu ba mus ñoo dépassé ci dara. Waaye nag ay bu ko sëriñam na ko woon nañu rey ñun balaa jant so kenn du des. Mais gis nga sëñ Muntaxa, lu mu sant la ñuy def. Moom nag moo xam lam ñuy sant, moom mooy sëñ Tuubaa, waaye lu mu sant la ñuy def. Fi ne nii may waxee yow nii, bul tiit ci dara, doo dégg yëngu, doo ko dégg, ndax sëriñ bi moom lam sant murid, murid dañ ko def, doo dégg coow. Wax ci nag mën naa bari nii ku ney wax, waaye doo dégg coow moom, wala moom maa la ko wax. Su ko defee nag kon nañ ànd ko dal te teg suñu bët ci sëñ bi. Xam nga sëñ Muntaxa toog na fii ne def leen ni man, def leen ni man. Mais sëñ bi ko di murid te yaakaar sëñ Tuubaa te nga dañ koo gëm, mais sëñ Muntaxa ne def leen ni man, waaw lan moo nu tee def ni moom? Ak buñ deful ni moom, ndax kon li ñu waxanteeg sëñ Tuubaa dëgg la. Te xanaa xamoon ne sëñ Muntaxa mii liggéeyam bii, képp koo xamante ne bii dangaa taxaw di am, maanaam di jëfandikoo ndigal, di bàyyi tere, sax ci di ko teg sa bët ci di ko roy ci ni muy dundee sëñ Tuubaa, ndamul sëñ Tuubaa ngay am àddina, am ko àllaaxira. Kon nag nañ ko wormaal, nañ ko delloo cër bi, te bu dul dara ñu fay bor bi nag. Sëñ Muntaxa nañ ko fay bor bi. Xanaa xamoo ne lii ñu koy defal nii, lii mënu ko lebal borob toppe ku ne amel nga ko, ndax topp na suñuy kilifa ba tey di sëñ Tuubaa, nu war koo topp. Déglu na suñuy kilifa ba tey di sëñ Tuubaa, jëfal na suñuy kilifa ba tey di sëñ Tuubaa. Mais lan moo ñu war a jàpp noonu? Waaye ndax ñun dañ dul ay gor nun ba war a defee neneen wala ñuy doxee neneen? Ah, loolu munta ne. Kon nañ fay bor bi, nañ ko fay borom ngir Yàlla. Lim leble, lim liggéeyal sëñ Tuubaa ci toppe, nañ ko ko fay. Nim tarbiyaa yoon wii di déglu ki fi nekkal sëñ Tuubaa, ku fi mas a nekk mu di la déglu, sonn ci ay yitte, fu ne mu dem fa, tey mag xam lu bari tam nag di sukk. Te barke borom Tuubaa Mbàkke ñu ci bari moo leen mag te rawuñu ko. Mais kon duñ ko fay bor boobu te ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te wér, te bañ a def lenn ci àddina wala ñu koy def loo xam ne bu ko déggee da am lu ko naqari wala muy am lu ko metti. Loolu wóorut. Kon nag jàpp naa ni loolu ngay wax lépp, incha allahu bu jàllee da nga xam ne da nga ne Mamour waxoon na ma ko, doo dégg coow, doo dégg wax, ndax lépp sëñ Tuubaa programme na ko moom te lijjanti na ko. Waaw, te ñun ñëpp, te ñëpp taalibe sëñ Tuubaa lañ. Waaw, taalibe sëñ Tuubaa lañ, te sëñ Tuubaa rek leen yëkkati. Kon nag daal lépp jàll ci jàmm ak salaam, te it kenn ku ci nekk la nga ca séntu ak la nga ca bëgg, sama borom defal na ko, jeex na tàkk. Waaw.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنة.